Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokkum jullit, seen mbokkum murit, sëñ Bamba Sougou Wadane moo leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi xalifa général di murit Sëriñ Muntaxa, di yeesal sunu taalibe, di nuyu Sëriñ Maxtaar Sougou, xalifa Sëriñ Jéeri, di yeesal sunu taalibe, di bëgg waxtaan ak yéen nag waxtaanu xol, waxtaanu mu tibbee sama xol. Yéen mbooloo moom mi nga xam ne yéen a ngi ci pencum Touba Wadane, lépp luy indi jàmm loola laa woote, lépp loo xam ne aw ay la indi woote wu ma loola. Wax naa ko kii samay kilifa, maa ngi leen di déglu. Seytaane daa bari doole, waaye kër Sëriñ Jéeri ak kër Seex Ibra genn kër la. Kon loolu fi xew, seytaane mënta bari doole bari doole ba yàq diggante kër Sëriñ Jéeri kër Seex Ibra, te Sëñ Tuubaa ne ci seen kanam. Kon nag lépp kër Sëñ Tuubaa la, ñoo ngi ciy déglu njabootu Sëñ Tuubaa, ñoo ngi ciy déglu njabootu Sëñ Jéeri, ñoo ngi ciy déglu njabootu Seex Ibra. Kenn ku ne loo ci wax ba mu rafet, loo ci wax ba mu ratax, loola neex na ma. Jàmm rek lañ bëgg, moom lañu yare, moom lañu xam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.